Kon nag jub, jubal, jubbanti. Jërëjëf Serigne Gueye Diop. Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay, di leen indil xibaar bu neex ci mboolem sénégalais yi ak fu waay man di nekk. Ministre de commerce yi ñu koy wax Serigne Gueye Diop, Serigne Gueye Diop, ministre bi yor wàllum njënd mi ak njaay mi, nee na bitig yi ci réew mi xeeb na ko, ndax da ci am ñu dëgër bopp lool ba mel ne man. Bu kilo suukar di jar 500, nu lànk na 600 la ñuy jaaye. Buy jar 600, ñu lànk na 700 la ñuy jaaye. Bu kilo ceeb di jar 300, lànk na 350 lañ koy jaayee. Na akuk dee dinañ yokk njëg yi. Serigne Gueye Diop nee na yéen sénégalais yi, noppi leen, muñ leen, may ma diir bu néew. Ñu ne ko looy defal sénégalais yi? Mu ne dinaa indi 2000 bitig, 2000 bitig yoo xam ne ci réew mi lañ koy tas. Ñu ne ko loolu boo ko defee, est-ce que dana doy? Mu ne aha kay, dinaa jël 1000 gone yoo xam ne ñooy wër di contrôler bitig bu yokk prix, ñu boole la dem fan la war a kalaamee, kalaamee la fa. Ma ne ko nag kon Serigne Gueye Diop boole ma ci. Man nettali rek lay liggéey. Bépp mën na maa xëy wër Sénégal gépp, ndax miin naa Sénégal. Bépp bitig bu yokk dinaa ko nettali fa ma ko war a mën a nettalee. Kon jub, jubal, jubbanti. Président Diomaye, président Ousmane Sonko ak mboole ministre yi, lii la ñu woote. Kon Serigne Gueye Diop, paa bii nga teg, Sénégal yépp apprécié nañ ku ko jot, jottali ko sa moroom. Nee leen 2000 bitig la Serigne Gueye Diop, ministre bi yor wàllu jënd ak jaay, fas yéene ubbi ci réew mi. Kum neex na nga yor sa bitig, yokk sa ceeb, yokk sa diw, waaye ñooñee moom duñ yokk seenub ceeb, duñ yokk seenub diw. Sénégalais yi, il faut ñu jàppale leen, il faut que ñu dimbale leen. Loolu nag sénégalais bu ne mën nga ci dugal sa loxo. Indiwut bitig yi nag ngir xeex bitig yi, indi xeex commerçant yi, ndax bitig yi buñ ko ubbee ay sénégalais comme ñëpp ñoo koy yor, waaye dafa am commerçant yoo xam ne seen bopp dong nga leen ñor. Kon nag jub, jubal, jubbanti. Jërëjëf Serigne Gueye.